Ma di ci waxtaan ak góor gi. Booba ci àll bi rek laa nekk. Booba maa nga kër góor gi Njawar Cuun, maa nga Mbooro, maa ngi bay, maa ngi bay gerte, maa ngi bay dër, lu ne maa nga ca. Ndax dama am najaay bu ma ci xiirtaloon, Alioune Kane, wallaay ndeysaan. Waaye sama tool ba woon ci kër Njawar Cuun moom noonu laa ko ñàkkee, ndax sëñ Babacar daf ma ci defal ñaan rek, ma dem sotti ko ci pax ma, pax ma génne phosphate. Loolu de kenn mësu ko gis. Mooy phosphate bi ngeen di dégg, maa ko moom, Yàlla xam na ko, maa ko moom de. Bés bu ne autorité yi ni ma sa yëf la, wallaay da nga gàttañ lu rek. Ma ne ah, gàttañ lu ma, dama amul doole, wax dëgg Yàlla. Bés bu ne ñu wax ma ko. Am na ko fi toog sax, maa ngi janoog moom, wax na ma ko bërki dem, ni ma dangay bàyyi noonu sa yëf yi rek. Ma ne ko ah, aw ma doole, donc daara la, Yàlla xam na ko. Ba ci seen ICS bi ngay gis, ah waay, li tax mu bloqué maa ko xam. Maa ko xam. Ah.